Adduna nag day dox. Mu sëñ Bay Jaxate nee na adduna day warangiku, jamono day warangiku, ku toog ci luy warangiku loo bañ bañit warangiku. Dégg nga, am nañu suñuy maamaat yoo xam ne bato boobu sëñ Tuubaa dugg mosuñu cee dugg. Lu tax jamono soppi ko ba indi loolu. Kon gis nga, xam Yàlla mooy xam jamono. Dañu ko afdalul ilmi ilmul xaali.
Defal ko kër gi nga xam ne mooy People TV International. Moo xam da nga jàpp ci caméra bi, moo xam ci wàllum ay émission yi ñu soxla woon nga bàyyi sa yitte ñëw. Moo xam maanaam dañ la defar loo logo nga defar ko. Def jël sa temps. Damay bañ a maanaam waaw Mboolem képp ko ci ma sa jàpp rek.
mboolem partenaire yëpp rek. Waaw.
Ndax damay bañ a tudd tur, du ma matal wala Wala ma naan diw diw di bàyyi diw.
doo matal te war nga fàtte.
Xam nga kii bi dafa xaw a
Waaw, waxukaay yi dafa yéeme trop.
Loolu moo tax rek, waaye képp koo xam ne daal mas nga defal promotion People TV International ba mu egg si fi mu egg si nii, te doon sax day doog a door, ñu ngi la ci sant bu baax, di la ci gërëm, di la ci ñaanal lépp luñ ci am de Yàlla nañ ko bokk yow te nga ëpp lañu ci.
Waaw. Amiin ci wax.
Xam naa li ci desaat nag mooy di sant suñu waajuru, suñuy waajur sax lay wax. Ci gis nañ seen taxawaay bu baax baax. Di leen ñaanal Yàlla bàyyi leen fi, guddal seen fan, ba yéene ji ñu am ñun, yéene ñi am ngir feeñal ko seen kanam. Xëy na sax maanaam duñ ko tuddee ak fay, ndax mënuñ leen fay. Buñ ko doon jëm tamit duñ ko man. Waaye daal ñu ngi leen ñaanal Yàlla bàyyi leen ci suñ kanam ba te wéral seen cër.
Amiin. Amiin yaa rabbi.
Ba yéene ji ñu am daal ñu mottale ko ci ñoom.
Ci seen kanam.
Barakati Seexul Xadim.
Macha Allah, jërëjëf.
Di ñaanal way dawli tamit. Waaw, way dawli yëpp rek, ñi nga xam ne dañoo génn àdduna. Moo xam xam naa leen, moo xam xawma leen. Maa ngi leen ñaanal baax, ci leen di ñaan Yàlla mu yërëm leen te jéggal leen te at leen ci yërmandeem, bañ leen àtte ci ak mandeem.
Tabarkalla. Macha Allah.
Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def, ndax xéewal yi Yàlla yor yëpp doyoo ko dara. Yàlla dong la ko jox, wax dëgg Yàlla.
Wallaay ndeysaan.
Kon xéewalam yooyu nag ñu ngi koy ñaan mu jox ñu ko, te it bu mu ci fàtte ñi nga xam ne ñooy way dawli yi.
Macha Allah. Tabarkalla, macha Allah, jërëjëf Cheikh Mamadou Fadal. Kon rek xam naa loolu mooy nekk tàggatoo bi. Bu fekkee ni amoo kàddu yow bëgg a dolliwaat, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la sant ci mbégte la ñuy am invité la fii tey kër ñu ngi ci wax dëgg Yàlla ñu bokk liggéey ba ànd ko. Ngay ci jëf-jëf ju rafet, li nga sant ak li nga wax lépp yow lañ koy delloowaat, ndax wax dëgg Yàlla ku neex a jëflante nga tamit, ku neex a àndal liggéey bi nga, waaye tamit sant lan lay def, di la gërëm bu baax ci sa disponibilité bi nga xamante ni sàkku nañ ci yow ci émission bi, nga nangul ñu ko te amul benn jafe-jafe.
Adduna nag day dox. Mu sëñ Bay Jaxate nee na adduna day warangiku, jamono day warangiku, ku toog ci luy warangiku loo bañ bañit warangiku. Dégg nga, am nañu suñuy maamaat yoo xam ne bato boobu sëñ Tuubaa dugg mosuñu cee dugg. Lu tax jamono soppi ko ba indi loolu. Kon gis nga, xam Yàlla mooy xam jamono. Dañu ko afdalul ilmi ilmul xaali.